Noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw seet si xale, seet si ndaanaan, jóge nag ci tàkkusaan gu mag a mag a mag a mag, muy Papa Laye, bokk ci xale yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla actuellement nii mi ngi wane waat ay preuve am, donte xawoon na fee gëj, waaye mu tegale ci saison bi ren ñaari combat, ñaari victoire yu am solo ci carrière am. Rawat na adversaire yi mu bëreel, ndax boo xoolee digganteem ak Siteu, làmb la woon yoo xamante ne nii mënoon na ne dafa wàcc sax jël ki nga xam ne moom mooy Siteu, waaye combat bii nii nekkoon combat boo xam ne combat la woon ci biir combat, mu nekkoon làmb clarification. Ñu doon wax naan day jàllam du jàll diggante mu Sortie Bousse, nekkoon làmb ju bëri coow, ndax Sortie Bousse dayo bi mu am ci làmb, waaye xale bi nga xam ne moom mooy Papa Laye dayo bi mu am ci làmb. Papa Laye, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, sant Yàlla, jullit Seydina Muhammad, sant sumay ñaari waajur, di sant suma famille, suma grand yi, suma mag yeeg sama papa. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal mu dund 100 at, ñu soog ko ñaanal gudd fan. Di bëgge suma gars yi, di bëgge fi ma fekk fii atelier bi nii, suma benn copain moo ko moom, Mor. Lépp lu ma sol moom moo koy ñaw, lii nii ba ci lii nii ma sol nii moom moo ko ñaw. Maa ngi koy siyaare, bëgge di ko màggal, di masawu ñëpp gars yi nekkoon ci combat bi. Combat bi métti woon na trop, préparation beeg wàccaay yëpp, mais Yàlla def na ci sutura, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Nga jógee ci Siteu, ñu ne waroo koon jël, suñu borom nga def nga jël ko, suñu borom defal la ci ndam. Ñu wax la yeneen adversaire wër-wër la yu bëri, nga jékki-jékki jël Sortie Bousse. La moo tax nga def choix jël Sortie Bousse?
Waaw, George Bush peut-être sama yoonu làmb la quoi. Man làmb boo xoolee Njaay laax dafa bëre rek, ma xam ne man ak moom dañoo war a bëre. George Bush daa bëre rek, ma xam ne man ak moom dañoo war a bëre, ma boole ko sama plan de carrière. Pour maak moom sax, maak Boylo mu njëkkoon a kii, Boylo lañ ma doon njëkk a wax, mais dernier moment la maak George Bush taxaw. Coow li bari woon, ñii ne ma bu ko jël, moo la ëpp ay bagage, karang karang yu demee noonu. Waaw, wax ji, waaw, wax ji bëri woon na trop, mais ñu liggéey ci liggéey bu am solo, ànd seeg suñuy coach, su entraîneur, xam nga, liggéey ci liggéey bu am solo.
Ginnaaw bi nga xam si ni ñëw nañ ci jour si, mu nekkoon lamb joo xam si ni ba pare li gën a li amateur yi problème bi ñu amoon mooy parce que am na amateur yi bëri ne est-ce que Papa Laye ci moment bu ku ko waxoon digganteem ak Rëm wala digganteem ak Ñaamu Ndaw, est-ce que dina bëre, est-ce que dina bëre ñoom?
Waaw, xam nga làmb moom instant yi dafa doy waar. Làmb moom dafa am kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey. Mais keroog daan naa sax ba pare ma sampal Ñaabu Ndaw ak Rëm, mais du sax sama yoonu làmb pour ma leen di sampal. Maa leen gën a riche palmarès suuf, ëpp leen combat, ëpp leen ay victoire.
Non, parce que fi may waxee mooy tey avant sa diggante Sortie Bousse, est-ce que ku la seetoon sa diggante Ñaabu Ndaw ci moment yooyu di nga ko jël?
Waaw, man làmb dama fee nekk instant yi, bàyyiwuma fi kenn. Ku ma seet si woon ak moom dinaa ko jël, dinaa bëre ak moom. Waaw, Rëm ñëpp instant yi làmb bàyyiwuma fi kenn.
Parce que dafa am amateur yu bëri ne pourquoi Papa Laye den bëri spécial.
Waaw, mais loolu affaire de làmb la rek. Xam nga làmb moom dafa doy waar instant bi. Instant yi loo bañ sa morom jël ko, te mbër mu ndaw moom avantage bi mu am moom muy bu bëre, moo tax rek ñu bëre leen bëre spécial, parce que làmb ji mu ngi suñu kanam. Gars yi mën nañ la may loxo ba benn kii boo xam ne ni après da ngay taxaw foofu yaay ñafeel sa bopp. Ñun nag dañuy ñafe fii nii ba incha Allah roi des arènes, futur roi des arènes.
Sa diggante Sortie Bousse ngeen ñëw, macha Allah, ambiance bi ngeen tous fa tous mu am solo yéen ñaar ñëpp, macha Allah. Ba pare ma am ngeen mobiliser, macha Allah. Ko xam Sortie Bousse xam ne day mobiliser, waaye keroog nga def mobilisation bu am solo. Mobilisation bi lan la woon keroog?
Waaw, mobilisation moom, xam nga làmb moom, sama grand yi chaque jour dañ may wax ne làmb del daan rek. Waaw, dugal ci nit ñi, nga waxtaan ak nit ñi, mais bu loolu weesoo del daan. Saa booy daan mbooloo mi di gën di béyoo. Ci tànk yooyu la nekk, mais saa yi suñu waa koñ jàppale nañu bu baax a baax a baax a baax, gars yëpp wuy si nan, te incha Allah beneen sortie sax moom mooy raw bu soobee Yàlla.
Bi Sortie Bousse simee ko dongali, nga simee ko dongali, ngeen dajee, moment boobu la ngeen doon wax?
Waaw, moment boobu dañu taxaw waxtaan, mu xamal ni ma moom xaalis moo koy daan, ngembul def na si xaalis, mu xamal ni ko tey xaalis dina yàqu. Waaw.
Biir géew bi yéen ñaar coow li bëri, lan mooy problème bi yow ak Sortie Bousse? Dafa am ay règlement de compte yu ngeen amoon avant lamb ji wala lan la, wala lamb ji ngeen toll?
Amuñu, làmb ji moo ni toll, amuñu benn règlement de compte man ak moom. C'est la première fois ñu jàkkaarloo, ñu gisee ak yooyu noonu, mais xam nga rek làmb ji moo ni tolloon. Il faut ñu neexal ba mu neex. Aussi tamit ñaari jàmbaar la woon yu waroon jàkkaarloo.
Mais neexal kay weesu, wax dëgg Yàlla, ngeen yéen ci biir géew bi nga xam ne arbitre rek moo ci des, mais ci préparation bi noonu lan nga fi doon coow?
Non, amuloon ay coow sax, ay détails yu ndaw la rek. Xam nga rek am na daa baaxoo làmb, ay coow yu sew yi moo baaxoo làmb.
Ay détails la woon rek, mais maa ngi koy remercier bu baax a baax, di ko encourager. Démb si guddi rek man ak moom déggante nañ, waxtaan waxtaan bu yaatu, muy doon jàmbaar.
Dinañ ci ñëw. Arbitre bi na sa diggante George Bush, nga commentaire combat.
Waaw, sama diggante ak George Bush, arbitre sifflé na, ñu doxee wet, jàkkaarloo, korante, ñamante ba ku nekk xam li muy saf. Ma dem aar du ñëwaat, deretu mbër bi yëngatu, ma indi bëre, ndax xam naa ni moom xeex bi moom du ko daw, te pour ma daan ko foog ma xeexloo ko. Maa ko dàq xeex, mënoon naa xeexee neneen noo xam ne gaañu gaañu ma am sax mun naa ko ci bañ a jële, parce que George Bush dama ko jàng, moom benn loxo lay xeexee, droite la am te droite baa ngi ci ginnaaw, saa bu ko yëkkatee mën naa ko daan. Mais làmb ji il faut keroog ma wane loolu, parce que man samay làmb dafa gaaw ba presque mën naa ne amateur yi sax duñ ci bàyyi xel. Ay 15 secondes laay bëri, ay une minute, ay 30 secondes yooyu laay bëri. Mais làmb ji il faut dafa war ne dafa nii la wanoon demee, il faut ma wane ci sama bopp, wane, parce que boo nee sax boo xoolee làmb ji après li mu bëri coow coow yëpp, xeex boobu noonu la moo taxoon.
Parce que sa diggante George Bush, ku la xam-xam ne xeex kan nga, bagarreur nga. George Bush, ku ko xam-xam ne bagarreur la, c'est-à-dire que loolu ngeen ñamante noonu ba kenn dem ardo ma mënu ci woon a ñàkk, loolu amaate doon xaar ci làmb.
Waaw, loolu lañ ci doon xaar, moo tax mu demee noonu. Mais buñ ko tegoon ci cadre bëre nii, ñëw rek bëre comme ni ma ko daan defee, mënoon naa ci bañ a gaañu, mënoon naa ci sax sonn bañ a sonn, ndax xam naa lu ma entraîné ak bëre bu nekk ci man.
Mais est-ce que George Bush ak adversaire yi doon bëre na duñ benn de?
Duñ benn, mais George Bush ndaanaan la. George Bush ñi mu daan yëpp génne ci ku raw njaay la ci bëre ak ci xeex, amul de, amul. Bu George Bush xoole ñi mu daan yëpp, ndaanaan la, jàmbaar la, champion la. Maa ngi koy remercier bu baax a baax, di ko encourager. Mais ndaanaan à chaque fois rek boo dajeek ndaanaan, boo amul chance sa ndaanaan day suulu. Loolu la demee woon keroog.
Nga daan samp ndënd.
Waaw, ma daan samp ndënd parce que samay adversaire, samay supporters ñoo ma sonaloon, sampal ndënd, combat bi dañ ci war a samp. Mais man xooluma ñooñ sax. Wallahi azim, bëgguma sax bëre ak ñooñ. Instant yi sama kanam Ndiaye Tine laa bëgg a bëreel, yaa ngi dégg, wala Maguette Seck mu may ma chance, wala Tidiane Faye, ñooñu laa bëgg a bëreel.
Papa Laye daan George Bush, bu mu taxee nga toog fii sa fauteuil bi nooy, ah nga naan ay Ndiaye Tine bo gone bawal bawal bi rakku Tapha Tine nga wax de.
Man làmb waruma ci lu nooy.
Wéykat baa ma joon si ngay wax de.
Waaw, wër lu ñàkk a wër lu nooy moo tax ma laaj Ndiaye Tine. Man lu wow koŋ laay wër instant bi nii. Lu wow koŋ dama bëgg a jëlaat koo xam ne dañ ñëpp dañ ma naan daf may rey, ndax mu mën a wane sam bopp. Saa yi daa jot làmb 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 fay ma.
Sa diggante ak George Bush mu nekk si ñaata combat?
Moo nekkoon sama 10e combat.
10e combat, ñaata victoire?
Huit victoire.
Huit victoire, deux défaites. Léegi nga ne yow daa bëgg wane sa bopp, te ci Ndiaye Tine nga war a wane sa bopp.
Waaw, Ndiaye Tine man xam naa ni maa ngi moom suñu làmb njarndeem la, jàmbaar la, jàmbaaru fakk dënn la te du dellu ginnaaw. Damay bëgg a bëree ku dul dellu ginnaaw.
Borom reefan nga laal de.
Waaw, ma amee Ndiaye Tine wala ma am Maguette Seck.
Non, bu ak bunti Maguette Seck.
Waaw, non, Maguette.
Borom reefan nga laal de.
Waaw.
Bu nag bawal gi laa wax de. Njool mi.
Waaw, njool moom laay wër nag. Billaahi.
Est-ce que xam nga Ndiaye Tine bu baax a baax, Papa Laye?
Waaw, xam nga moo tax ma laaj ko. Man leer na ma ne ëpp ma ay combat, ëpp ma ay victoire, ëpp ma ay combat, ëpp ma ay victoire, gënuma riche palmarès. Mais dama bëgg lu saf sàpp loo xam ne mos jógee après làmb yëpp may xam. Ndiaye Tine bu ñëwee ma defar ko ci ay one minute.
Ndiaye Tine nga wax de.
Parce que Serigne Babacar Sy, bu ñëwee ma defal ko ci ay one minute.
Du Ndiaye laa wax de.
Wala bu ñëwee li ma dajeeg sax George Bush sax du ma ko dajeeg ak moom. Dama koy jàngal ni bëre moom, dama koy jàngal ni mënul bëre. Jàmbaar la nag. Mais bu ñëwee ma jàngal.
Ak combat yi mu bëre, kenn ku nekk ni la daanee boo ko sa morom nga ne yow da nga jàngal Ndiaye Tine bëre.
Bu ñëwee ma jàngal ko.
Combat mujj bi digganteem ak Baba Ndione Senior nga xam ne xeex bëre.
Waaw, ay erreur am laa gis, dama ko bëgg a rectifier. Dama gis ay erreur am, dama ko bëgg a rectifier.
Moom Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine, waaw.
Nga jógee ci Ndiaye Tine bëgg ne Maguette Seck, Boy Niang, nga xam ne amul benn booy boo xam ne may na la chance nga jàll.
Waaw, moom tamit bëgg naa may ma chance.
Xanaa laa doon Ndongo Lo.
Waaw, yow bàyyi ma waa nga wax njool Ndongo Lo.
Day wax rek.
Non, man du ma Ndongo Lo, Ndongo Lo du Papa Laye.
Papa Laye, Maguette Seck mii neexul gone de.
Waaw, moo tax.
Te néewul gone, bàyyi naa la ak Yàlla.
Gisoo, déggoo, xam nga gis naa booy yu bëri yoo xam ne ni dañuy laaj ay ñoo xam ne ni da lay leer ni ay film daanu lañ.
Wala ñuy bëree ay film daanu. Man làmb bu ma si naree laaj ay ñoo xam ne ni maa leen mën foofu, ma bàyyi làmb. Ndax lu bëri yomb na ma tey ji, mën naa def leneen lu dul làmb. Aussi maa ngi sama métier di entraîner, di teg sama bopp lu metti. Du ma nekk fii di bëree ñoo xam ne maa leen ëpp doole foofu. Ay làmb yoo xam ne rey mu dee, reyul mu dee. Man damaa bëgg ñi gën a tëj ci làmb ji ma bëree ak ñoom.
Te jàpp nga ne fi ne nii sa yoonu làmb Maga Seck da cee bokk.
Maga Seck da cee bokk, bëgg naa may ma chance, bëgg naa bëreeg Tidiane Faye.
Non, bala ñuy dem, non, Maga Seck kay moom, comme moom nga njëkk ñaan sax, maa bëgg nga wax ak moom. Xam nga SBT Média la abonné moom bañ na xam moom léegi bu émission bi dugg léegi mu woo ma ne ma booy moom mooy loolu. Moom bu yàggee ci.
Waaw, kon Maga Seck ñu ngi lay ñaan chance. Papa Laay, école de lutte Boy Niang, maa ngi lay ñaan chance nga jàpp ci.
Mais li ma bëgg dénk la ko nga xam ko mooy mayagut fii benn booy chance nga jàll. Loolu.
Waaw, man bu ma mayee chance damay jàll. Lan moo may tee jàll? Man may xale bu ndaw di liggéey, li nekk ci man waneeguma ko. Ay Maguette Seck yi dinaa waay yow na ma grand bi may chance. Grand bi maa lay ñaan nga may ma chance.
Borom gunaas nga laal de.
Waaw, moom laa laal.
Mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër, ñu seeti ki nga xam si ne nii moom mooy Papa Laye. Ah, jógee nag ci tàkkusaan gu am solo digganteem ak ki nga xam si ne Sorte Bous. Waaye nag dégg ngeen ko ginnaaw bi mu jógee ci Sorte Bous, combat yi mu fi wax ay combat jànq la fi wax yoo xam si ni wax dëgg Yàlla man moom bu doon mënoo xam naa xool feneen foo xam si nii dina xaw a kii. Mais Ndiaye Tine mi mu laal mu ne déeta, waaye mu mel ni koo xam ne xaw ma liñ ko dee la, xaw ma fi mu toog a nooy, xaw ma lu mu ndékkee moo neex. Ah, naan ay Maguette Seck mi nga xam si ni waxul benn gone bàyyi naa la ak Yàlla. May déet, waaye dégg naa sax ngay wax Tidiane Faye, le professeur nga wax de, professeur de Lamsar.
Man damaa yoroo ci pekkaaru Cek Junior, te Maguette Seck xam na Cek Junior. Maguette Seck xam na Cek Junior, te damaa yaroo ci pekkaaru Cek Junior.
Mais waxuma la.
Waaw.
Professeur de Lamsar nga wax sànq de.
Waaw, ndaanaan bi, bërekat bi, moom laa bëgg a bëre.
Barki dem boo Ndiaye mu toog def ay tàkku, mu gëj a wàcc ci arène bi, jékki-jékki ñu woo ko mu ne may naa, mën naa may benn xale chance, ñu andi Alioune Seye Junior mu may ko chance. Gis nga làmb ji baat ak tontu.
Waaw, baat ak tontu. Du ma Alioune Seye, man du ma Alioune Seye Junior de. Man bëri bi nekk ci man laa bëgg a wane. Tey foog ma jàkkaarloog ay ndaanaan wan leen ko.
Ah, làmb de fi ne mën a wax ndaanaan génn ci Tidiane Faye wala Maguette Seck.
Voilà, gis nga, te xam naa ne man su ma bëri ak ñoom dinaa wane bëri boo xam ne nii yaakaar nañ sax newul ci man, ndax booy yi seen xam-xam soriwul. George Bush dama taxaw jàkkaarloog moom, dóoranteeg moom, bi dóorantey jeexee ma ñëw wane ko maa la daax a bëri. Siteu bu Kër Mbay Fall bi ma koy daan, da bañoon arbitre bi yàq làmb ji ci ay affaire décision arbitre, parce que bu ma ko dóoree fii dafa xar, moo tax ma gaawantu jàpp ko daan ko. Njaay laax bi ma koy daan, gaa yëpp dañ ni waroo jël sax combat bi, dafa mën a bëre patati patata. Bëre bi nekk ci man newul sax ci ñoom. Waxuma ko pour ay affaire mbër, ay affaire nii, wallahi azim laa wax.
Diggante Tidiane Faye loo gëm noonu?
Waay yow, lu ma bëgg la, lu ma yàgg a rêvé la. Waxuma lu ma bëgg, lu ma ko rêvé. Man damaa bëgg bëre ak Tidiane Faye, dama bëgg mu bokk sama palmarès. Tidiane Faye kooku dama ko daan supporter. Tey ma toogee ba bëgg a bëre ak moom, xam nga ni am na lu nekk ci man.
Grand Tidiane, dégg nga booy bi li mu wax de, nee na dala daan supporter di la bégee. Tey nag fi mu ne nii moom xelam yëpp mooy laale ak yow fi mu ne nii.
Waaw, bëri ak moom rek laa bëgg, wallahi azim. Te ko ci yar nag, bëri ak yow rek laa bëgg, nga may ma chance quoi.
Grand bu bien la de, waru koo mën a
Waaw, grand, waaw, dama bëgg mu may ma chance.
Mu jàpp ci quoi.
Mu jàpp ci, waaw, surtout loolu. Man buñ ma fay dara sax mu bëre ak moom.
Ah.
Buñ ma fay dara mu bëre ak moom.
Buñ la fay dara?
Buñ ma fay dara mu bëre ak moom, moom na nangu combat bi rek. Moom Tidiane Faye, waaw.
À part Tidiane Faye, à part Maguette Seck Boy Niang, à part Ndiaye Tine, beneen adversaire boo xam ne ni tey buñ la seet woon pare nga pour bëre?
Non, instant yii pare naa pour ñëpp. Làmb képp ku ma Yàlla boole rek pare naa pour bëre.
Adversaire yi nga bëgg bëre moom mooy ñett ñu fi wax nii.
Waaw, instant yii ñoom moom bëgg naa bëre ak
Làmb nga fi nekkal, pare nga pour bëre képp koo xam ne yaa ngi takk ngemb. Mais adversaire yi la gënal ni ku nekk na am nga droit wax li la gënal. Maa fay ma gënal, yaakaar naa kenn du ci dóor kenn wala sulux. Waaw, te nee nga nag Maguette Seck, Ndiaye Tine, le professeur de Lamsar.
Waaw, ñetti ñooñ daal ma leen amee bëgg naa. Su ma leen amul nag, booy bu ñëw rek pare naa pour bëre ak moom. Booy boo xam ne Yàlla boole na ma ak moom, làmb boole. Waaw, combat jànq kan laay may revanche saa bi? Waaw, damaa tolleegum ci may revanche. Saa yi pare wu ma pour may revanche kenn, tollooguma ci.
Ñi la yoreel bor nag?
Ñi ma yore bor kan la?
Ñaar ñi la yoreel bor.
Waaw, Alburi la, Alburi bu Tëngéej.
Waaw.
Waaw, Alboury, làmb mu ngi suñu kanam, Yàlla baax na. Ma ñeneen ñi ma yore ba gisuma leen, est-ce que ñu ngi ci làmb ba léegi? Booy ñaa bu Malika.
Booy ñaa Malika mu ngi fi kay. Caandum deux la, caandum deux la mujj bëri mu daan ko Iba Mar.
Ok.
Ci jour kii combat Cheikh Tidiane Niang Ndongo Lo.
Ku daan?
Ah.
Ku daan?
Caandum deux ko daan.
Caandum deux moo ko daan, waaw. Kon booy ñaa na liggéey ba ci kanam. Man bi ma daanee ba léegi maa ngi daan, maa ngi ci quatre victoire bi ma daanee ba léegi. Moom mu ngi ci ñaata défaite? Parce que bi ma daanee bëri na ak rakk kii bi.
Bëri na fekk Jackson. Jackson.
Rakku kii bi. Rak coins bi. Ambulance xaw ma.
Bëri na fekk rak coins bi.
Rak coins bi daan ko. Waaw, rak coins bi daan ko, mu bëriwaat ak kii mu daan ko. Man bi ma daanee ba léegi maa ngi daan. Waaw, maa ngi ci quatre victoire bi ma daanee ba léegi.
Kon fii daal moom boole woo ko, boole
Non, moom wax dëgg Yàlla booleegu ma ko ci.
Bor bi nag doo ko jéem a fay.
Non, instant bi waa boor bi nag dina liggéey ba ci kanam, na liggéey bañ dajewaat feneen rek. Ku baax la nag, maa ngi koy nuyu en passant, parce que saa buñ dajee stade damay bëgg, même moo gisul daf may woo ñu nuyoo taxante saafante. Borom baax la, maa ngi koy nuyu baax di ko bëgg.
Mais am na sa ay morom yoo xam si ni Papa Laye rek booba ba léegi wër-wërloo wër-wërloo gi wër-wërloo gi, seere Yàlla sama téléphone bi sax mi ngi koy seere. Combat yoo xam ne dañ ko yàgg a wax, combat yi coow li bëri nii, mais xam nga ko.
Kan?
Borom Grand Dakar.
Borom Dakar, Dakar kan la fi?
Boy Dakar.
Boy Dakar, waaw, Boy Dakar. Boy Dakar, ah, Boy Dakar.
Boole boole too ko see problème yee boole too ko si.
Non, non, bàyyi loolu.
Non, parce que bi ngay wax Boy Dakar, Boy Dakar booba dóorewul, mais léegi ay dóoram la yor.
Non, man déggoo ma la, man làmb néew ma fi pour booy yi nga xam ne nii. Boy Dakar ndaanaan la, champion la. Kenn du ko werante sax. Wallahi azim, dama koy wax sax foo xam ne newul. Saa buñ tuddee Boy Dakar foo xam ne dama fay waxtaan, damay firnde ndaanaanam, champion. Mais làmb mu ngi suñ kanam, man maa ngi fi pour bépp mbër. Buñ ma seet yooyu tey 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 pour Boy Dakar, pare naa pour bëre ak moom.
Borom Grand Dakar.
Waaw.
Ah.
Xam nga booy benn instant koo ci laaj rek mu yaakaar ni ay wala nga may ko buzz ak yooyu noonu.
Non,
Waaw, man may mu néew ma fi di laaj kenn, ñeewu ma benn mbër ci ay bëre wala ci ay supporter wala ay nii ba ma toog ci télé di la laaj ak yooyu noonu. Mais làmb moo baaxoo loolu, par exemple nga am ñoo visé daal di wax leen, daal di leen ciblé. Làmb moo baaxoo loolu. Mais néew ma fi pour teggi mbër bi wala teggi mbër bi, maa ngi fi pour mbër yëpp. Mbër bépp boo xam ne seet si nañ ma pour ma bëre ak moom, samay mbokk buñ paree, pare naa pour bëre ak yow.
Mi ngi noonu, ku wax lii wax la ci des, waaye ku jógee ci tàkkusaan gu mag te xool keroog ni mu def stade bi, macha Allah, ci mobilisation, xam ne fi mu dëkk jàppale nañ ko, ay nitam jàpp nañ si, ay am du jàmmam, macha Allah. Ñu bàyyi la kon nga sant gërëm ñi nga xam jàpp nañ si combat bi rek.
Waaw.
Parce que sant du doy.
Waaw, sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant samay ñaari waajur, ñaanal sam papa mu dund 100 at, ñu soog koo ñaanal gudd fan. Di gërëm ñëpp, di gërëm monsieur, di gërëm Ablaye Cimbo, jàpp na ci combat bi, ak président Modou Gueye, docteur Cheikh Dieng. Di gërëm Mamadou Diallo, sama dëkkandoo la fii, day sonn ci affaire, da si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm président Ali Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moom it day jàpp ci affaire yi. Di gërëm sama grand frère yi, ku si mel ni Oussou Bébé ak Tigana ak Zal Mbaye, maa leen di sant bu baax di leen gërëm, ñoom it dañu jàpp ci gars yi. Di gërëm mafia bi, sama gars yi fii. Di gërëm Père Youssou Ndoye bu baax a baax, moom bëgguma sax di ko tudd parce que moom daa boole boppam ci affaire yi, bëggul ñu koy tudd ci yenn yu bari, mooy loolu noonu. Di gërëm grand Lay Ndiaye, président sant Yàlla, maa koy sant bu baax di ko gërëm. Di gërëm Ablaye Diallo, Ablaye Diallo moom mention spéciale, Demba Diallo, maa koy sant bu baax di ko gërëm, gars yi dañuy jàpp ci combat yi. Di Papa Laay ak Papa Laay, Papa Laay sama tooma, maa ngi koy remercier bu baax a baax. Di gërëm sama booy yi nag, booy yi ma nekkal fii, booy yi may toogandool fii. Waaw, waa mafia bi moom su ma limee damay juum parce que mënuma dajal ñëpp, mais mafia bi ñëpp maa leen di béggee, ñëpp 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 ñëpp.
Xam nañ nga xam.
Waaw, xam nañ ma xam, maa leen di béggee ñoom ñëpp. Waaw, làmb ñu moom gars yi saybatu lañ ko may, nee nañ saybatu lañ ko may, maa ngi koy sant moom it. Waa mafia pak saret bi maa ngi koy gërëm baax moom it.
Jàpp na si après kii bi.
Waaw, parrain bi, waaw, parrain bi dinañ déggante après. Dinañ déggante. Waaw, waa Caamay, ah, waa Jaabira, waa, waaw, waa Africa, ñoom ñëpp maa leen di sant. Ñoom Zeyna Fall, waaw, Zeyna Fall ginnaaw raay, moom it moom laa may affaire bi. Zeyna Fall moom laa may victoire bi.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu SBT Média la, seen émission seetu ba ñu seet woon ki nga xam ne moom mooy Papa Laye, mu jógee na ci tàkkusaan. Dégg ngeen adversaire si wax làmb nag du ak maas dabante la. Am na ñoo xam ne dangay bëri say morom, bëri say rakk, macha Allah. Tey boo xoolee combat bee mu jógee digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Kër Mbaye Fall, dafa wàcc may rakkam loxo, suñu borom def mu demee noonu. Waaye combat bi digganteem ak Sokh Bousse nekkul woon làmb yoo xam ne dañ naan kii wala nang, parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ci yoonu làmb ba pare niiw ay défaite, parce que boo xoolee Sokh Bousse bii mooy bii lay marqué deuxième défaite am. Donc mu nekk koo xam ne kenn mënu wax làmb gën a di ko encouragé bu baax a baax a baax, di la félicité, di ko wax na Sorsu continuer nga liggéey, ànd ak ñi nga daan àndal, te xam ne làmb mi ngi noonu, ku bañ a daanu bul bëree. Te la may wax chaque jour, ñi la daan war na mën a daan, ku si mel ni Boy Jaxaw war na la mën a daan, ku si mel ni Papa Laay mi daan la, champion la, ndaanaan la, war na la mën a daan. Làmb ngi sa kanam, nga defarwaat bu baax a baax a baax, di la ñaanal bu baax, di ñaanal Papa Laay moom it ndam la jikko. Ah, macha Allah, kenn ku nekk ngeen dox dajawaat ci kaw. Revanche bi nag moom mënut a ñàkk moom, ndax ah il faut ngeen laalewaat yéen ñaar.
Démb waxtaan nañ ci loolu.
Revanche bi.
Démb waxtaan nañ ci loolu maa moom lu yàgg, waaw, ci guddi gi. Nawet maa moom déggante nañ, Kanji moo ma woo jox ma ko téléphone. Waaw, ñu waxtaan maa moom, waaw, ñu waxtaan maa moom lu yàgg. Parce que moom làmb daf ko war a fay. George Bruce ndaanaan la, jàmbaar la, làmb da ko war a fay. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defet yam fii après ba ci kanam. Waaw, ñu laalewaat war a xëccoo sax roi des arènes. Waaw, maa ngi koy ñaanal.
Ngeen def wala noonu foon?
Non, noonu foon jeex jeexaat jeexaat, ah noonu la Bombardier, waaw. Foofu farob doom rek jeexaat, waaw, noonu la demee.
Mais Papa Laye, mënu ma laa bàyyi te waxuñ ci combat bi incha Allah le 27 bii de. Diggante Bombardier ak waa ji.
Waaw, Bombardier Eumeu Sène. Eumeu Sène moom suñu leet naa la, xam nga. Dañ koy ñaanal suñu borom defal ko ndam rek.
Pikine fii nii arène bi benn victoire dafa Pikine amagul de bu tax ñuy wax.
Jeexaat jeexaat rek, foofu farob doom delloo fa sab loxo.
Eumeu Sène ñëw na fi contre ki nga xam si ni moom mooy Lac de Guiers, ñàkk fi. Boy Niang ñëw na fi ñaari yoon ñàkk. Ah donc ci combat bu mag, c'est-à-dire que menn soq lañ fi gisagoon mu ñëw Pikine daanagoon. Tyson 2 ñëw na fi ñàkk. Est-ce que seen diggante ak Bombardier combat bi?
Waaw, Eumeu Sène bi ñëwoon contre Lac de Guiers ak Eumeu Sène bi ma gis keroog open press instant xel dal na bu baax a baax.
Am na changement.
Am na changement bu baax a baax.
Ah bon?
Xel dal na bu baax a baax parce que ñun dañuy dem Tivaouane Peulh di entraîner yi, mais luñ teel a teel dem dañ fay fekk Eumeu Sène.
Combat bi ñoom ñaar seen ko mu gaaw.
Waaw, non, combat mën na demee nu ne, mais daal luy lu ci mën di xew daal ñu ngi ñaanal Eumeu Sène suñu borom defal ko ndam.
Mu daanu.
Mën na demee nu ne, mais ñun ndam ñu ngi koy ñaanal Eumeu Sène. Waaw, mën naa demee nu ne làmb ji, mais ndam la ñuy ñaan te ñu ngi koy ñaanal Eumeu Sène.
Nga ne Eumeu Sène bi nga gisoon contre Lac de Guiers, Eumeu Sène bi am na différence.
Am na différence.
Bu baax a baax.
Bu différence bu baax a baax.
Ci
Ci wàllu entraînement. Wàllu entraînement gis nañ ko, am na changement bu baax a baax a baax a baax. Eumeu Sène bu pare physiquement, man sama xel day dal. Te sant dama ko gis mu pare physiquement.
Buñ jëlee dëkk bi nga dëkk Pikine ak Farge gi yëpp, combat bi mu gaaw wala mu yeex ñoom ñaar?
Combat bi lépp instant Eumeu Sène man ni ma ko gisee pare na physiquement ci mu gaaw mu yéex. Yaakaaruma ni combat bu duré woon une heure de temps ragal, yaakaaruma Eumeu Sène sonn, non.